Boppam ba ngi jàppee seen bopp yéen ñëpp ay opposant, parce que njiitu télé bi wala njiitu rajo bi ab opposant la. Mais le problème, on est de quoi? On est de quoi? Ba bari ñu jàpp dañoo koy dal, dara du leen ci fekk. Mais c'est pas normal. On est dans quel pays? Gis nga, dem na ngeen fay impôt. Ab entreprise boo ko ubbee, da ngay matale sart réew mi. Li ñu wax ne ku am entreprise, loolu moo la war. Ñu war a dagg ay TVA, dagg seen ay TVA fay. Ñi nga xam ne dañu war a dagg ay carte, dagg carte séjour, mooy étranger yi. Ñi nga xam ne dañu war a fay impôt, fay impôt. Ñi fay juuti, fay juuti. Taximan yoon yi nii dafa am yoon, mais amul benn yoon boo xam ne dañu naan ministre bi na fay lii, boutique bi na fay lii, chauffeur bi na fay lii, mais baykat bi, mais journaliste bi moom bu mu fay dara. Tam moom muy gagné ay milliards. Soo xoolee ñoom ñoo gën a tëdd fii, ay milliards lañ yor, ay milliards et milliards lañ yor. Li ñuy gagné kenn xamul toll. Ku ñoom ñëpp ku ci perte sa télé doo ko da nga koy ubaat, parce que gis nga sa njariñ moo tax nga bàyyi ko noonu. Mais naan ay yoruñu bañaa yor, mais bu nga yoru nag. Mais imagine toi yow ngay liggéeyloo 200 nit wala 300 nit wala 500 nit sa biir barab. Am ñoo xam ne la ñu ndamoo, damay employé 600 personnes, baax na lool. Mais imagine toi yow 600 personnes nga employé, yow ak sa morom ak sa morom, ngeen ne bu ñu leen dajalee ñëpp motu leen 10,000 nit, wala yéen ñeent ñooñu wala yéen juróom-benn yooyu motu leen 10,000 nit, motu leen ko. Ngeen dajaloo nga ne doo fay impôt, te bu ñu tëjee parce que ñooñu dafay impacté wu, du mën a liggéey, du ñu am lu ñu dundal seen njaboot. Mais yow ñu bàyyi la yow nga bañ a fay impôt, sa milliards yooyu nga waroon fay Sénégal mu impact def effet yàq ci réew mi lu mat nangami million Sénégal di ko yëg, ak yow nga tëj sa entreprise boobu 10,000 nit yëg ko, ban moo ci gën? Comparé ñaaree, ban moo gën? Nga bañ a fay, impact bi 1 million personnes yëg ko ci coono ndax ñàkk gi ngeen ñàkk fay impôt, parce que impôt yi ngeen fay ci la état Sénégal liggéeyee. Bu ngeen fayul impôt, mais état Sénégal mënul réaliser dara. Yow nga ne da nga employé ay nit, kon état da nga koy menacé ne ko bu laal sama entreprise, parce que boo tëjee média bi ay père de famille yu bëri da leen sacrifier nangam nangam, état bi ragal tegi loxoom. Mais damay laaj boobu question la, ma ne ndax 1000 personnes boobu di liggéey secteur yooyu, wala 10 000 personnes di liggéey secteur boobu, ñu tëj secteur boobu, ñooñu kese loru ci, ak ñu bàyyi leen ñu def leen neex, ñoom ñu gis seen bopp, ñoom 10 000 personnes yooyu, waaye dina am 1 million personnes bu loro ngir ñoom seen ñàkk a remplir seen ay droit devoir yi ñu war a def, yi war a remplir, ngir ñàkk ñu ko ñàkk na remplir waral na 1 million personne loro. Waaye léegi ñaar yoon nañ ko comparé ba xam ban moo gën, ndax 10 000 yéenee toog xaar wala 1 million bi ñoom sacrifié wu, ban moo gën? Bu ñu fantoo, dem na ngeen fay seen ay devoir, mooy ngeen fay impôt, loolu moo leen war. Am ngeen ko, mën ngeen ko, du leen wàññi dara. Ñoo xam ne li ñu dem ci ay milliards ëpp na 20, ëpp 30, ëpp 50, boo génnee 2 milliards lu lay wàññi? Dama nga fay, te bu ëllëgatee ngeen bañ ko dajale ba muy àgg foofu, ndax dajale ay milliards yu bari di rënk bañ a fay di sakkanal moo war mu dem ba jur loolu lépp. Mais bu fekkoon chaque année nga fay li nga war a fay, du àgg foofu. Kon dina ko fay rek, dina fay, mais xam ne c'est impossible ngeen may ñàkk fay dem bu ko sa xalaat. Avec sama gars yi ma xam nii, da ngeen fay de. Ah oui, da ngeen fay, parce que seen morom yaa ngi fay, kon na ngeen fay. Alaaj Njaay nee ngeen dem fay, moom fay na, da ngeen fay. Maa ngi gis ko naan Alaaj Njaay li wax war koon wax, lu tax du ko wax? Mais Alaaj Njaay ci ancien système bi la bokkoon, mais xam na ne loolu lu yoon, lu yoon kenn même lu yoon, même ni lu mu caaxaan caaxaan, lu mu farak ñoon caaxaan, farak ñoon caaxaan, bu defee lu yoon xam na, mais bu defee lu yoon xam na. Kon Alaaji Njaay, yéen a bokkoon fu ngeen nekkoon te système ba, ca état bandi ba booba nërmeelu na, mu taxaw ne leen sama gars yi waxante dëgg, nañ leen fay, man fay naa. Ah, du ngeen leen fay, nga taxaw yéen di dal Alaaji Njaay, lu ngeen bëgg yéen ñëpp ngeen nekk benn nag contre pouvoir ngir di saboter ay liggéeyam. Bu defee lu baax ngeen bañ ko wax. Su ngeen toogee toog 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 gisuma gis leen lenn mu def lu ñaaw, ngeen keral ko ay nar ngir jaxase ko askan bi. Mais lu jàll kenn du leen ko bar, kenn du leen ko nangul. Loolu il faut mu leer. Kon réew mi mi ngi tegu ci yoon. Benn actualité mooy lu jëm ci mbirum ki nga xam te mooy Adama Faye. Mais lii ne dafay wane ne réew mi ngi changé de, parce que Adama Faye bii plainte bi du démb, du bëkki démb de, yàgg na fa. Mais parce que kenn xalaatoon, benn procureur xalaatul woon nga poursuivre Adama Faye, nga woo ko Nga joxe ay ndigal ngir yoon def liggéeyam ci kawam. Xaatoo ko woon. Lu tax? Parce que goro président la woon. Tey ñu ngi woo rakku président muy wuy ji, ñu koy topp ci plainte boo xam ne benn waaye wala benn soxna sax yaay moo ko plainte. Ah, ñu woo ko di ko fanaanloo ci ay karo, mais gënu kenn, kenn gënu ko. Loolu bu fekkee ne da ko war a def, ko def. Mais fi mu waxee mooy différence nguur gi tey ak bi jàll démb. Adama Faye mos ku ne ko woon di nga taxaw bis ba ñu woo la nga ne kaay wuy ji, nga dem tëdd ci ay kii, fanaan ci ay nangam, di rendre ay compte. Kenn xaatu ko woon jamono Macky Sall mukk. Te léegi mi nga am kon ne wane changement am na. Mais nag gars yi ñu ngay xaalis, parce que xam nga tax sëñ Fallou Adama Faye rakkam moo génne cent nangam million teg table bi. Gars yi ñu ngay xaalis. Mu ne gars yi dañuy war a topp de. Imagine toi ku ñu toppee ay million nga fay kaas génn teg, mais gars yi ñu war xaalis. I bàyyi damay laaj ex sax jëlee ko ci compte sa waay ñu benn lañ xamante nañ xaalis bi la ko nii la def nii, xamante nañ xaalis bi seen biir la nekk. Cent nangam million ko mën a jël kaas teg. Maa ngi dégg sànq nangam ngoone saa yoo xaw ma lan bind na la am na kenn koo topp ba 300 nangam 30 nangam million encore beneen plainte bu waaj ñëw ci Adama. Léegi lu mu nar a defaat, benn Mansour mooy woo sa waay ne ko kaay jaar fay, ne ko booy demal fay ko. Su ko defee ñu ne diw fay na, fekk ne kenn xaalis bi fi mu war a jaar la jaar, waaye ñoom ñu ngi seen biir. Mais loolu sëñ bi gars yi il faut ñu wax ak ñoom de. Man affaire foncier man bëgguma gaa yi juum ci, mais bëgg naa ñu topp ko bu baax, parce que li ci nekk dafa graaw. Gis nga sa waay li ma wax mission secret yi noonu wax da ci la sa waay doon financé loo am na de, mais parce que ci foncier bi ñoom dañoo secteur bu ñu dagg ba ko jox askan bi, ñoom dañ ciy enregistré bu baax, jël ci lu ëpp lu jéggi dayoo, def ko xaalis. Xaalis boobu ñu jël ko di ko pasar pasaree. Bépp koo xam te ne seen noom la ci seen biir dana am jafe-jafe, wala ko war a saaga Ousmane Sonko saaga yu metti, wala ko war a attaqué, wala xaw la xëpp kaani ci mbir mi, ñu woo la jox la benn 5, benn 10 millions, benn 15 millions. Mais c'est extraordinaire, xaalis bi pasar pasaree seen biir. Moo tax dëkk bi am na xaalis dafa jéng day benn boor, parce que ñoom dañ ko tibb mu fet seen côté. Moo tax nag dama la xamal yaa gars yi ay banditisme lañ am affaire. Lu leer laa lay wax, mooy ñoo xam ne dañu enrichir ci xaalisu état bi fi nekkoon, nguur gi tibb ci lu bari ko toog seen kër gi manipuler ay boy ngir ñuy saaga ak di yàqal ak di jéem a diaboliser ak di indi coow ci biir régime bi, ci biir gouvernement bees bi. Moo tax il faut que ñu def très attention. Moo tax patriote dañu war a sargal, dañu war a doole, mais dañu war a conseil. Moo tax maa ngi am yaakaar trop ci bis bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def conférence muy dimanche. Kaddu yi fay jugee, maa ngi am yaakaar bu baax comme nam ko naan defee, bu nekk kaddu yu amal njariñ trop patriote yi bu baax nag, ci loo xam ne dañuy gis seen bopp, seen yaakaar gën a dundaat, gën a dekkiwaat, ñu gën a amaat confiance ak yaakaar bu wér que Sénégal incha Allah dañ ko développé te jeunesse bi dañu gis seen bopp. Mais nguur gi nguur la goo xam dafa ñëw pour jeunesse bi gis seen bopp ci nguur gi, pour développer wu, pour réew mi naat, pour suqaliku. Mais du nguur goo xam ne dafa ñëw pour toroxal benn jeune, du nguur goo xam ne dafa ñëw pour patriote di sonn di souffrir. Non, loolu il faut ñu xam ko. Nguur la goo xam dafa ñëw pour changer vie doomu aadama yi, pour changer nekkin wi, pour dund gi ñoŋ. Bu ñu jàpp ne mbirum yoon doo nga tax ñu ñëw, déedéet. Réew du mbirum justice kese, réew mi développement ñun la ñu woote. Justice nag ci la bokk, parce que pour nga am développement il faut que ku ñu tooñ mu jël àqam, il faut que kenn bañ a noggatu kenn, il faut que ñëpp seen droit ñu jot ci. Te pour loolu mën a am, il faut que am justice bu fi nekk di àtte yoon. Loolu kenn werante bu ko. Mais nag objectif moom du ay justice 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 rek, déedéet. Réew mi du justice justice kese, réew mi développement la d'abord, il faut ñu xam loolu. Mais patriote yi baa leen ñaanal jàmm ngir Yàlla. Patriote yi dañoo xam mérite nañ leneen lu dul kaso yee. Kaso yee man lañ ci dudd doonu sëkk, wax dëgg Yàlla. Kaso yii li ci patriote yi dudd laa wax doonu sëkk. Dañ fa daj lu metti, dafa am ñu faatu. Moo tax am na acte yoo xam ne sax même koy joué ak koy def war nga bàyyi xel ñooñu moo ñu faatu ndax li am. Waaw, moo tax ñu duñ dénk ay poste, am nañ ay responsabilités yu mag. Di naa borom benn xam mag bu koy wax daal nañ ministre yi, directeurs yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te ruus le président Ousmane Sonko, ndax li mu daj, ndax li ñu ko yan, ndax li koy xaar. Ci loolu mooy fexe ba li mu leen dénk lépp luñ ci mën ak luñ mënut ak képp ku ñu jàpp ne am na ci xam-xam, ñu fexe ba ñoŋal loola ba mu gën a jëm kaw, ba secteur boobee Sénégal gis ci boppam, ndax loolu mooy sagal Ousmane Sonko, parce que liñ ko yan ak li nga xamante ni moo koy xaar. Moo tax bépp ministre bi ñu dégg ndombal tànk, bépp directeur, war nga xam bu baax, bàyyi xel li lay xaar, ndax le président Ousmane Sonko war nga rusee yàq ci secteur boobu dara, wala nga ñàkk ko doxal, wala mu dellu gannaaw, wala ñu mukk ñu fay tudd naan nangam la nga joxoon am na ca manqué. Loolu kenn war ko xalaat ci ñu dénk, parce que Ousmane Sonko dafa sonn, dafa sonn trop. Li mu mérito mooy gouvernement boo xam ne bi mu leen tabbee, ñoom ñëpp dañu ne ko: le président Sonko, yow, ñun ngëm-ngëm bi nga am ci Sénégal ak bëgg-bëgg bi, incha Allahu rabbi dañuy fexe mu yokk, mais dara ci wàññeeku. Fexe ba li nga xam ñu xam bu baax lan la jeunesse bi di xaar ci le président Ousmane Sonko. Ñoom laa wax, ñoom ñi nga xam ne ñooy ministres yi ak directeurs yi, parce que il faut ñu xam loolu, ah, ndax loolu mooy dim, parce que président Ousmane Sonko dafa sonn, dafa sonn, et puis dafa jaar fa métti, dafa vécu, te loolu lépp yaakaaru askan bi la. Ndax Ousmane Sonko, boo gisee mu demoon ba mbir mi jaraloon ko bakkanam mujj gi, ah, parce que dafa gëm ne moom ñi faatu gënuñ ko. Dafa gëm ne bu defee le moyen wala mu arrière wala mu reculer benn pas, pour moom dafa trahir ñi dee wala ñi nga xam ne ci laago. Kuy mooy gor nga xam ne lépp lu muy def mi ngi ciy bàyyi xel son peuple, di bàyyi xel jeunesse bi. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la wóolu propose le président Diomaye mu tabbu leen, wallahi war nañu xam bu baax a baax ak di sóoraale. Te am na ci yaakaar nag, parce que président Ousmane Sonko, man dama gëm ne man du juum, wala moom li muy juum néew na lool. Man dama gëm lu mu def noonu la. Moo tax ma rafet njortu ci ne ñii mu tànn, jàpp na ne kenn ci ñoom du ko gàcceel bañ ne ko juum nga, war woon tànn diw ndax la ndoxalee. Am naa yaakaar lu am, incha Allah. Kon sëñ Fallou, mënuñu jeexal te waxuñ ci affaire police bi. Gis nga sëñ Fallou, mais ku dul fàttaliku ak di xaat ëllëg lu la neex defal, parce que xamul tax ma wax loolu. Seydi Bocar Yàgg bu xaatoon bis bii tey am na lool, même bu ko Macky Sall sante Antoine Diome, Antoine Diome am ñàkki jom yi def ko, moom waroon na xam ne bokkul ak ñoom, ndax moom dafa war a liggéey pour sécurité publique boo xamante ne warul yem rek ci benn état wala lu neex benn waay wala lu neex benn nguur, waaye dafa war a gëm ne li muy liggéey pour Sénégal la, ba nga xam ne doon na sóoraale bis bii tey moom Seydi Bocar Yàgg, parce que le président Ousmane Sonko wax na ci moom lu bare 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 bare, parce que xam na sale boulot yi nga xam ne Macky Sall même doon leen ko doon sant, ñoom ñu koy def, mais war nañu sóoraale bis bii tey. Anamu tey wàcc na, wàcc na ba nangam nduur mi moo ko remplacé. Sëñ bi moo tax même kii falu tey ak ku ma doon, war nga mën a sóoraale bis bii tey, xam ne lu mu metti metti ak lu mu yàgg-yàgg, bis day ñëw ñu sensé la teg fa keneen. Su fekkee nag way war nga fa defoon way.